Ah sama gaay, coow lu rëy am na ci làmb ji. Ama Neex génn na, aalu na gannaaw bi ñu joxe victoire bi Thiatou Daouda Fall. Dañ leen toog plus de 20 10 minutes ñu déglu Ama Neex réaction am ci téléphone. Après bi ko gaa ñi jotee, biñ ko xamalee que ne kii nga xamante moo di Thiatou Daouda Fall daan na la, nañu ànd ndoo déglu réaction Ama Neex. Am na lu ko naqari trop, am na lu ko metti jot, dem na ba traité leen sax danaa feex ñoom waa CNG, ndax dañoo jox Ama Neex victoire ci li nga xamante dëgg moom moo di suuru làmb ji. Gannaaw bi ñu demee VAR, ñu ñëw, Thiatou Daouda Fall dugal recours au niveau de CNG, ci lañ ko jox victoire. Moom Thiatou Daouda Fall jot na victoire am, loolu officialisé nañ ko. Kon léegi mu am ndam ci kaw Ama Neex. Nañu déglu Ama Neex ensemble, yu dellu ñëwaat, ñu déglu ko. Wax jom important la wax nag moom Ama Neex, donte ne mer na. Ñu dem sama gaay.
Ndam na la, yow yaa daan. Booy bi defaat appel, ñu doog xaar ba tey di ko jox victoire. Victoire bi passé naa ko ba pare, bett naa ko samay mbokk lébu yëpp, samay mbokku Tëngéej, Bargny, Ndeyaan, Minam, Jërëw, Tubaab Jalaaw, Yoof, war Ngok, Wakaam, Yoof, feete naa ko ba pare. Loolu moo am sens. Li am sens mooy làmba ja. Ñëpp xam nañ ne maa daan, àddina ñëpp xam nañ ne maa daan. Mais dafa am lu ma bëgg a leeral rek ci CNG bi.
Waaw, demal.
Mooy dañuy yemale, dañuy yemale, ndax làmb la ñu nekk, te làmba ku nekk sa ndey ak sa papa ngay dem dimbali ji ak say mbokk. Mënoo préparer combat 4 mois ba Yàlla suturaal, fu ne nga dugg fa, voyage fu ne nga dugg fa, ba tey Yàlla may la ndam, ñoom ñu dindi ko na carrément kii moo daan. Ndax lan? Lobby bi am CNG pour lan? Malick bi ñu koy fal xalaatu woon ne moom dina doxale nii. Cumbukaay jàmm bu ne nga dugg fa, amul sens, amul njariñ. Dañuy atte dëgg. Mënoo atte trois fois jox ma ndam, ñoom ñu dugal benn appel, ña jox ko ndam. Loolu mooy lan? Kon VAR bi lan lay jariñ? VAR bi ñu teg CNG lan lay jariñ? Qu'est-ce que ça veut dire VAR? Kon lan lay jariñ VAR bi? Sit am na, arbitre daw ne VAR, xool ba mu saytu ba mu leer, ku dee ak sa bàmmeel, ñëppaa ngi toog, ñëppaa ngi seetaan ba mu leer, nga ñëw na Ama Neex moo daan. Ma jël sama ndam dem ñibbi, dem feete ko mbaaw Tëngéej, Bargny, dëkku lébu yi fukki pencee ñaari. Booy bi xëy defaat recours, CNG na carrément Ama Neex moo daan. Tey ñoom ñu defaat recours, appel, ñeneen Thiatou Daouda Fall moo daan. Mais ana dëgg? Dama ne Sénégal, président CNG moomu ko, Sénégal kenn moomu ko. Dëgg lañ fi war a tal, di àtte dëgg, di wax dëgg na dëgg mooy mujj, mooy njëkk. Dafa am loo xamante ne rafetalu ma ko. Man yàgg naa ci làmb, kenn mësuma dëgg ci détail làmb. Boo ma daanee damay dem ñibbi, faxasu, dem préparé waat, ñëwaat. Man 10 ans daanuwuma. Ba ma bëree Ama Baldé 2013 ba léegi nii sama ginnaaw laalu suuf.
Macha Allah.
Te daan naa fi ku ne. Ama Baldé moo ma daan, Guy gi moo ma daan, usine doole.
Ñett.
Am naa 20 combats, 17 victoire.
Macha Allah.
Kon man du ma mbër mu ndaw. Mais mënuma jël làmb préparé ko ay centaine de millions, tey ñu jël sama ndam ne ñoom dañ koy jox keneen. Pour lan? Fan la ko teg? Nañuy àtte dëgg, di wax dëgg. Gis nga àddina boo si nekk, lépp looy wax nga doon dëgg, ndax loo wax fii di nga ko waxaat ëllëg. Loo wax di nga may wax ñu naan dee maa aj, nee ma aj. Ndax Yàlla Man bi may sàkk, waaw, Yàlla bi may sàkk, ñoom fekkewuñu ko, seeni ndey fekkew ko, seeni baay fekkewuñu ko.
Loolu la ñu wax.
Yàlla bi may sàkk tàgguwu leen. Kon ñoom suñu sama wërsëg yoruñu ko. Man maa ngi lekk, maa ngi naan, bind bëgguma benn bureau manager wala benn bureau président CNG. Man aru ceef dama liggéey sama ñafe li ma am ci victoire jafe na tey ku làmba ji ku ko am. Xanaa Thiatou Daouda Fall bu ma daanee, xanaa kon Siteu daan na Modou Lo.
Ah, loolu nga gis.
Xanaa kon Siteu, man dama teg épaule, man teguma épaule. Man avant may teg épaule Thiatou Daouda Fall, loxaam boppam bës naa ko ba mu tegu. Ba jógaat ba teguwaat. Dama ne. Dama lay. Yow xam nga sama carrière bu baax fi ma jaar.
Dëgg la.
Yi ma bëral Thiatou Daouda Fall bëriwul laa ñoom. Mais nag Thiatou Daouda Fall comme te daa am loxo bu gudd, ba tax ñu appuyer CNG, ba CNG jox ma victoire, joxaat ma victoire, ña bës ba tey ñoom ñu xam ne am loxo bu gudd moo tax ñoom tey ñu jël ndam li jox ko Thiatou Daouda Fall. Amul problème.
Lan nga fas yéenee def? Lan nga fas yéenee def léegi?
Waaye du ma def dara. Li ma gëm mooy daan naa Thiatou Daouda Fall.
Combat bi bëgg nga ñu tëggaat ko pour mu gën.
Benn question lay posé, moom mooy VAR bi nekkoon ci làmb ji, lan mooy rôle am, lan mooy maanaam ban important la amal combat yi? Parce que VAR lañ wax, ñi ci toog li ñu gis, arbitre li ñu gis buñ ko appliqué, yaakaar naan loolu waru mën a teggee ko daal pour moi, parce que VAR en général ci terrain de football yi, lu mu appliqué rek loolu mooy continuer. Ah, normalement loolu mooy continuer. Kon VAR bi ci làmb ji, lan moo doon important bi? Ak lu ci mën a xew ba xew mooy Thiatou Daouda Fall moom gis na ne moo daan. Ba ñu bari aussi seetlu nañ ne Ama Neex épaule moo njëkk boppu Thiatou Daouda Fall. Bon, ak lu ci mën a xew ba xew, man VAR bi damay poser question yéen mbokk internet yi, lan mooy important ci li nga xamante moo ji làmb ji? Parce que li taxoon ñu indi fi VAR bi moom mooy làmb ji bu amee coow ci suuru làmb ji, ñu tàggale ñaari mbër yi, yaa ma daan, maa la daan, bu ci amee ñu tàggale leen, VAR moom mooy def loolu. Léegi bu ñu demee ba VAR moom bu leen tàggalee même ci suuru làmb ji sax, beneen mbër du ko tey dem CNG. Kon boobaa VAR lan mooy rôle am? Voilà, ñu déglu beneen partie bi Ama Neex ci gannaaw bu ñu joxee Thiatou Daouda Fall victoire.
Ama Neex daanu na, c'est-à-dire audio yi yëpp mu ngi si man, wala déggoo li ma wax?
Ah.
C'est pas normal, dama ne nañu yamale. Thiatou Daouda Fall ëpp may mbokk, gënuma yaay, gënuma baay, gënuma baax ab juddu. Fii laa dëkk, Tëngéej ak Mbaaw laa dëkk.
Waaw, nga gis ni, voilà, ñu gis ni tamit recours li mooy xaw ma deuxième fois ma troisième fois sa carrière, parce que combat contre Lac Rose aussi recours amoon na fa. Ah, si arène bi defe naa moom lañ joxoon ndam, mais nga def recours. Ñu jox.
Non, bokkul de, li ngay indi ak li am nii bokkul.
Ok.
Lac Rose bi muy bëree moom dama ko daan ci saaku yi. Arbitre bi oowaat ñu pour ñu bërewaat. Noonu la demee.
Noonu la demee.
Waaw, mais man maa daan Thiatou Daouda Fall.
D'accord, léegi comme aussi c'est.
Boobu VAR amul woon.
War VAR amul, effectivement VAR amul.
Léegi nag VAR bi ñu teg foofu, jël ci ay centaine de mille, sport la, ñun dañuy sport. Thiatou Daouda Fall mën na maa daan, mën naa kaa daan. Mais dafa am nu mu war a rafetee. Doo bàyyi ba tey la 13 jours, le premier janvier laa bëri woon. Tey la 13, tey la le 13. Tey la le 13, te ñoom bi sama manager ooyee kii nekk CNG jama kii, nu mu tuddati?
Ñambi Diop.
Ndiame Diop.
Ñambe danaka tey réunion amul.
Ah, ok.
Lundi la ñuy réunion, naka te ñoom réunion ne le 8. Ba def verdict bi, waaw.
Non, commission boobu est-ce que doon ah, ok.
Xamoo mooy li ma lay wax, man booy bi. Bi mu defee recours. Dañ ma envoyé dossier ci bakkan. Ne Ama Neex CNG moom la jox ndam ba léegi.
Waaw, mooy bu commission bi, décision commission règlement et discipline la woon boobu.
Waaw.
Bii nag bureau bi la. Appel bi bureau bi mooy kii dañuy tànn.
Loolu lañ leen indiloon ci problème mu Thiatou Daouda Fall bi ak Ama Neex, ak lu ci mën a xew ba xew, moom mooy Thiatou Daouda Fall actuellement moom lañ jox victoire bi ba mu daan Ama Neex. Lan mooy ëllëgu Thiatou Daouda Fall gannaaw victoire bu rëy bi nga xamante ni am na ko ci kaw Ama Neex? Mu ne aussi nekk mbër moo xamante ni gars yi xam nañ ko, daan na fi Boy Niang, bëri na fi Gouye Gui, bëri na fi Ama Baldé, bëri fi aussi ay combat, plus de 20 combats bëri na ko, trois défaites rek la ci dal di am. Bii mooy quatrième défaitam bi wala ci Thiatou Daouda Fall, parce que CNG nag moom mooy dogal, moom moo yor li moo di kuréel gépp ci mel noonu, ñoom ñooy xaatim lépp. Ah, kon su ko defee loolu dëggu na, Thiatou Daouda Fall am na ndam ci kaw Ama Neex. Mooy aussi bu nekk loo xamante ni xam naa dina ñëw comme surprise, parce que ñu bëri jàppoon nañ ne làmb ji passé na, jeex na, dégg Thiatou Daouda Fall mooy tamit mu ngi ci topp, parce que gis na ne moom moo am victoire ci kaw Ama Neex. Même suuru làmb ji sax bi ko Balla Gaye di jël si, dafa ne kon man maa daanu, est-ce que man maa daanu, man dama daan. Moom dafa gëm ne dafa daan, kon gëm-gëmam bopp moom la topp jusqu'à la fin, dal di am victoire am. Ñu ngi koy félicité bu baax a baax, vraiment mérité na victoire, vraiment aussi yelloo na li mu dal di am. Moom Thiatou Daouda Fall nekk xale, nekk tamit jàmbaar, bu bëree da ngay xam ne mbër la, bu xeexee nga xam ne mbër la, bu feccee nga xam ne mbër la, bu doxee nga xam ne mbër la, am yar lool nag. Wax dëgg Yàlla, déggal aussi staffam, déggal moo ci Lamine Ngolo, déggal Balla Gaye, déggal waa équipe bi yëpp. Kon su ko defee ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax baax, di ko ñaanal combat yi di ñëw mu am ci ndam. Day champion la boo xamante ne tey jii fu ñoom Balla Gaye teg seen tànk, fi ñoom lees teg seen tànk, moom fa la war a mën a teg tànkam. Kon ñu ngi koy ñaanal. Abonnez-vous, seen commentaire, Soppay football yi, soppay lamb ji, lépp ci sport fii rek lañ dal di xewe ci TKF TV. Sama gaa ñi, fii rek wóor. Abonné leen, seen commentaire may ñu doole te xam ne lépp sport.